أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الإخوة المؤمنون، أوصي نفسي وأوصيكم بتقوى الله العظيم في السر والعلن، وفي الظهور والخفاء، وفي القول والعمل، وفي الجماعة وفي الانفراد، وفي السلوك وفي المعاملة. الله عز وجل يقول وقوله الحق: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الإخوة المؤمنون، الله عز وجل يقول: ويسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج Kama qaala aydan: wa iz yarfa'u Ibrahimu alqawaa'ida min albayt wa Ismail, rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, rabbana waj'alna muslimayni lak wa min zurriyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Kama qaala aydan: walillahi ala nnaasi hijjul bayt man istataa ilayhi sabila. Wa rasulu sallallahu alayhi wa sallam yaqul: man hajja wa lam yarfus wa lam yafsuq xaraja ka yawmi waladathu umm. Kama qaala aydan: alhajjul mabruur laysa lahu jazaa'u illa aljanna. Mbokk jullit yi, ginnaaw bi ñu santaate Yàlla, julli suñu Sidna Muhammad, di dénk suñu bopp, di leen dénk ragal Yàlla, ragal Yàlla ci lu feeñ, waaye ragal Yàlla ci lu nëbb, ragal Yàlla ci wax, waaye ragal Yàlla ci jëf, ragal Yàlla bu ñu nekkee ci mbooloo mi, waaye ragal Yàlla bu ñu wéetee, ragal Yàlla ci suñuy comportement, maanaam li ñuy wax ak di ko jëf ak di ko feeñal, muy dëppoo ak li nekk suñu biir xol. Mbokk yi, bu loolu passé, xam ngeen ni ñu ngi jëm ci ñaari événement yu mag ci lislaam. Benn bi di farata, di ponk, benn bi di sunna bu dëgër. Bii farata di ponk mooy aj Makka, bii sunna bu dëgër mooy Tabaski. Kon ñaar yooyu la Yàlla boole ci fiñ toll. Moom la suñu Boroom waxoon ni dañu la laaju Seydina Muhammad weer yi ni ñuy teroo, jóg les croissants lunaires, di teru fii, di teru fële, di xëy di sew, di màgg ba mat, di wàññeekuwaat. Danañu la laaj loolu lan lay wund. Bu ñu ko laajee, waxal ni loolu man Yàlla maa leen ko defal pour ngeen ci natt seen temps, ba lu nekk ngeen mën a xam ban waxtu la ak nu ñu koy defee. Waaye maa ko def pour ngeen mën cee xam yan waxtu ci ngeen di aj Makka. Kon loolu mooy njëriñu ay boobu. Te ñu ngi dugg léegi, incha Allah, bala yàgg ci weeru Zil Hijja bi nga xam ne ci la aj yi am, ci la Tabaski bi di am. Buñ ciy wax nag, danañ ci wax rek ci xam-xam, waaye bàyyi nit ñi ak seeni gis-gis. Waaye wa yasalunaka anil ahilla bi Yàlla wax, bu ñu ko toppee ci doxinu weer wi ak jant bi, àllarba bii di ñëw, le 29 juin, ci la weer wi di xëy, maanaam ci lay am conjonction, ci am almahaq àllarba. Ci ban waxtu? Ci 2 heures 52 du matin. Waaw, ci 2 waxtu yu teg 52 minute ci guddi gi, ci la weer wi di xëy, maanaam ci la ñuy tegaloo mook jant bi. Bu ko defee dina jafe lool ci àllarba boobu ñu gis ci weer bi. Buñ ko cay gis, jombul télescope lay doon wala yeneen i jumtuwaay ci façon bu difficile. Waaye bu dee gis bi ak bët, nga xam ne foo nekk, bu amulee taw, amuloo niis, dina ko mën a gis. Loola alxamis lay doon, alxamis lay doon, le 30. Kon le premier di àjjuma mooy nekk benn fan ci weeru Zul Hijja. Soo koy dàkk nag, fukkeelu fan ba Mooy war a nekk Tabaski, war a nekk le 10 juillet 2022. Loolu mooy li weer bi di indi. Jombul nag yeneen dëkk ñu gis ko ak télescope ba mu jiitu li ñuy wax, mën naa nekk, waaye lii moom mooy réalité weer bi. Kon nag bu lii amee, il faut ñu wax ci aj Màkka. Jombul beneen yoon ñu wax ci Iidul Adha. Mbokk yi, aj Màkka li ñuy wax nag yóbbal lay doon ci ñi Yàlla baaxe ñu war a dem aji Màkka ren. Li ñuy wax tey ci xutba bi yóbbal la pour ñoom. Yóbbal nag mooy li ngay ngànnaayoo ba mën a dem ci jàmm, fekk fa jàmm, jaamu Yàlla ci jàmm, dellusiwaat ci jàmm. Mu nekk ñaari yëf. Benn bi ak waajtaay la gu aju ci wàllu moyen. Waaye di nga am paas bu la yóbbu, di nga am avion bu la yóbbu, di nga am sécurité boo xam ne mën naa jàll, di nga am loo xam ni boo demee ci ngay lekk, ci ngay naan ba keroog ngay dellusiwaat. Loolu mooy waajtaay wi nga xam ne ni waajtaayu matériel. Mu des beneen waajtaay bu am solo, mooy waajtaayu spirituel, mooy waaj nga am sa ruux, sa xol bi yëg Yàlla, sa ruux gi yëg Yàlla ak ay kàntanam. Boobu waajtaay nag moo ëppati solo. Moom la Alxuraan wax: wa tazawwadu, yéen ñi dem Màkka, na ngeen ut yóbbal bu ngeen yóbbaale. Li ñu waxoon léegi dugg ci biir, waaye nag mu teg ne fa inna xayra zaad, yóbbal bi gën ci yóbbal yi, yow mi dem Màkka, nee na ak taqwa, mooy ragal Yàlla. Waaw, dem gi ngay dem na ko ragal Yàlla lal, bu ko puukare lal, bu ko wanewu lal, bu ko maa ngi dem pour ñu dem alaaji lal, déedéet, na ko taqwallaahi lal, ragal Yàlla. Te loolu moo feeñ ci ki nga xam ni bu ñu nee Màkka moom la ñu njëkk a tudd, muy yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam. Moom laa jàng léegi. Yàlla di wax Seydina Muhammad salaa salaam ne ko bàyyil xel keroog ba yonent Yàlla Ibrahima di yëkkatiwaat fondement Kaaba gi, ànd ak doomam bi ñuy wax Ismaayil. Maa ngi lay delloo nga bàyyi xel loola ba booy aji Màkka ëllëg, sa baasu dem na nekk ci loola. Lan la Ibrahima waxoon? Yàlla di ko nekk ci Seydina Muhammad, mu ne ko keroog ba muy yëkkatiwaat fondement Kaaba gi mook Ismaayil, lan la wax? Dafa ñu rabbana, yow suñu borom, taqabbal minna, Yàlla nga ñu nangul li ñuy jublu ci lii te mooy aj sa néeg bi. Yow yaay dégg li nit ñi wax, yaay xam li ñuy def. Rabbana waj'alna muslimin, ñu ngi lay ñaan Yàlla nga ma def maag sama doom ji ñu nekk ay jullit yu set wicc, wommatu jox Yàlla suñu nos ci bu ñuy dem, bu ñuy wër Kaaba ga, bu ñuy dox Safa ak Marwa, lépp na nekk Yàlla. Yàlla maa ngi lay ñaan loola, Yàlla nga ko wàcce ci suñu xeet. Yàlla maa ngi lay ñaan wa arina, Yàlla nga ñu xamal manasikana, la ñuy jaamoo Yàlla ca Makka, muy Minan, Arafat, Musdalifa, Minan encore, Masjidul Haram, tawaaful ifaada, delluwaat. Yàlla ñu ko xamal ba mu leer nañ. Bu loolu passé nag, wa tub alayna, Yàlla ñu jégal suñu bàkkaar, yow Yàlla, innaka anta attawaabu rahim, yow rek, yow kott dong yaa ñu mën a jégal suñu bàkkaar. Gis nga lii mbokk yi, lu leer la. Kuy wàcc ku nekk na nga wàcc ay bi. Waaw, bu la kenn détourné ba nga yëg sa bopp ci dem màkk bi. Kon loolu ci gàttal mooy waajtaay wi nga xam ne moom nga yóbbaale.
Ñun nag Sénégal, ca tàggoo ba rek ngay amee problème. Waaw, tàggoo bi rek ci nga amee problème, parce que fu ne di nga fa dem ne su ma demul diw sangam mer, su ma demul diw sangam mer, su ma demul diw sangam mer, bu mu indi la coono boo xam ne bala ngaa dem sax loof ñu dugal la ci kii jox la nangam di séntu nangam, kii nangam di séntu nangam. Yooyu mbokk yi ay gàllankoor la, loolu du waajtaay ruux. Kon loolu mooy lu njëkk li. Li ci topp mooy boo waajee ci ruux ba dem, nga fexe conserver atmosphère bu libre spirituel bi nga bëgg yëm koo garder. Bu fa wax lu ñaaw, bu fa mooy Yàlla, bu fa jëw, bu fa xeex, bu fa xulo. Salaa salaam ne ku dem Màkka mayul Yàlla, xuloowul, waxul lu ñaaw, ba Yàlla dimbali ko ba lépp mat, kooka de mi ngi mel ni kuy soog a génn ci biiru ndeem, maanaam mi ngi soog a juddu tey. Waaw, dafa nekkaat nit ku bees tàq. Moo tax ñu bëgg bala ngay dem, koo amee doon àq nga baalu ko, waaw, pour ba ñu yóbbaale àq bi. Waaw, ndax àqu jaam Yàlla du ko baalaate, borom moo koy baale. Nga bëgg nga war a jaamu Yàlla, baalu ñi ngay doon liggéeyandool, say dëkkandoo, def nii nangam nangam. Bu ko fee boo demee, boo defee lii, salaa salaam nee na yaa ngi mel ni liir buy soog a judd. Mbokk yi, loolu rek jar na miraas sa bopp pour dem màkk. Loolu nag ki ko garder moo koy am. Moo tax li lay dénk yow, yow miy dem, soo demee bul xulo, bul xeex, bul xaste, bul jëw, buñ la saagaa bul fayu, buñ la waxee bul tontu, luñ la provoqué provoqué bañal, ndax dangaa ñëw pour sippi sa bakkaar. Ñaan nga ngay ñaan Yàlla da koy nangu subhaanahu wa taala, du la bàyyil dara. Nga ñaanal sa njaboot, ñaanal sa soxna, ñaanal say doom, ñaanal sa waa koñ, ñaanal sa gox, ñaanal sa réew, ñaan jàmm, ñaan wér, ñaan njëggal, lépp la Yàlla nangu. Kon nag bu ko yàq mukk cat. Boo demee, kenn ku ne ni nga waajee noonu ngay demee. Moo tax waajtaay Màkka dafa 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 difficile. Sénégalais yi bu ñu jógee fii dem, ku ci nekk fi nga jógee noonu ngay demee. Bu la Yàlla dimbalul tuuti, fa ngay commencé jaamu Yàlla ca Madina Munawwara, fañ la lay commencé di la ko waxi politique wala waxi jàmbur, ngay dugul soo nekkul te demaguloo, sa waajtaay yàqu. Nga dem Màkka déglu nit ñi ñuy wax jëla yàqal. Moo tax bul nangu dara. Fu ñuy waxee diina déglu, fu ñuy waaraatee déglu. Bu loolu paasee, bu waa ji duggee ci leneen rek, jël sa kurus next. Bul nangu mukk ku dul am aj di la yàqal, bu ko nangu. Loolu lañ bëgg nga garder ko ba keroog ngay jeexal. Bu ko defee ne pour tënk aj Màkk gi ba mu yomb ci yow miy soog a dem, nga xam ne demaguloo aj Màkka, mbokk yi, coow la fi nekk ak sërëx sërëx ci, waaye juróom-benn fan rek la. Aj Màkka juróom-benn fan la, 6 jours, juróom-benn fan yooyu ñeenti ponk moo ci am, ñeenti ponk li nga xam ne boo ko deful doo am aj. Nga xam ko en résumé dafa baax. Sénégal yi jóge fii dem Makka, ci ni ñuy liggéey fii ci commission bi ak privé yi, Madinatul Munawwara fa la ñuy njëkki. Sénégal fa la ñuy njëkki. Bi ñu demee Madina ba ñuy soog a àgg, lay seen liggéey mooy lan? Ginnaaw boo demee sa dal, bu fajaree nga góorgóorlu dem jàkka ja, masjidu rasul sallallahu alayhi wa sallam, di fa jullee julli juróom, di fa sikkar, di fa jàng alquran, di fa werd, di fa ñaan. Ci loolu ngay nekk, amul leneen. Bul mas a nangu manqué julli ji ci masjidu rasul sallallahu alayhi wa sallam. Benn rakk boo fi julli day remplacer 1000 rakk. Ñi ne 1000 rakk fan, 20,000, ñi nangam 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 nangam, wax ay wax. Ala kulli xaal, la nga daan dégg naan Seydina Muhammad, nga naan sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nga daanu. Tey da ngay ñëw pour jàkkaarloo xabru, tey da ngay ñëw pour jàkkaarloo xabru. Mbokk yi, mu nekk lu rëy, lu set, lu sell. Su ko defee kon da ngay dem di julli ji di ñëw ba bis bi ñu wax ni ah, préparé leen, Bu subaa la ñuy armal pour dem Makka. Su ko defee nag, boo xëyee ci sa hôtel, di nga dal, ngay jël sa armal, fekk yaa ngi ko yor, nga dem ci toilette bi, daal di lelli say we, war sa kawaru poqtaan, war sa kawar, wala nga wàññi ko bu la neexee, war sa kawaru naq, daal di jël sa armal, amatul tubéy, amatul yére, daal di woddu, woddoo sa sër. Woddu bi nag problème la, day gis ko woddu du mën a dox parce que xamu ko. Booy woddoo sa armal, da ngay ŋaay sa tànk, sa tànk da nga koy écarté. Boo ko écarté, boo woddoo ba pare, moo la may booy dox da ngay dox normal, mais boo ko bankee nii, booy dox doo mën a dem. Su ko defee armalaguloo de, sol nga armal bi mais armalaguloo. Fan la ñuy armale? Biiru Ali, benn jàkkal la jur rëy rëy rëy, xaw na toll cité bi. Fa la ñëpp di daje, sénégalais yeeg ñu dul sénégalais. Moom la ñu tuddee Zul Xulayfa, salaa salaam fa la daan armal. Soo foofu nag fekkee yow sangu nga, léeg-léeg ngay seewee ba da ngay julli ñaar rakk. Ñaar rakk yooyu mooy armal. Nga yéene lu ñuy wax sax fas yéene armal aj ifraat. Sénégal yi ifraat la ñuy def. Ifraat mooy aj rek nga yéene, aj rek nga yéene. Su ko defee nga daal di pare. Foofu nag boo xasee ba def, amatul lu ñu lay sant lu dul labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Loolu rek ngay wax: maa ngi lay wuyu yow Yàlla ci woote ba nga woote woon, maa ngi lay wuyu yow Yàlla ci woote bi ma woon, maa ngi seede ni amul kenn ku ñu war a bokkal ak yow. Yaa moom nguur, yaa fi nekk, yaa moom cant, yaa moom xéwal. Leneen santuñ la ko, du laa ilaaha illallah, du arma, lii rek ngay wax: labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Loolu ngay wax ci kaar bi. Su ngeen demee ba wàcc fi ngeen di wàcce pour naan defaruwaat, nga arrêté labbayk yi. Soo paree ba duggaat ci kaar bi encore, labbayk encore, ci ngay nekkaat. Fu ngeen wàccee nga arrêté, bu ngeen départé nga dem ba keroog ngay àgg sa dal. Boo àggee sa dal, nga teg sa bagage, ñu jox leen fi ngeen dal, ngeen noppalu tuuti, uti kaaba ga, topp ci labbayk yi ba nga ñëw dugg masjidul xaram. Nag boo duggee nag, fan labbayk yi yem, ndax agsi nga. Waaw, maa ngi lay wuyu ba agsi, kon jartul la nga labbayk. Foofa nag la nga fa def mooy def tawaaful xudum, mooy wër kaaba gi wër bu njëkk, moom ngay def. Soo paree nga dem dox Safa ak Marwa. Léegi armal, def nga armal benn yoon, mooy armal bi, mooy benn ponk bi. Boo doxee Safa ak Marwa, maanaam boo wëree kaaba gi, tawaaful xudum mooy wër bu njëkk bi, nga dem dox Safa ak Marwa. Boo doxee Safa ak Marwa, loolu day nekk ponk ci aj bi, muy ñaareel ponk bi. Su paree na nga dellu sa dal, toog fa di xaar, di julli si ci masjidul xaram, di dellu, di julli, di dellu ba ci bisu juróom-ñetteel bi, mu yowmu saamin. Foofu nag la coono bi nekk. Bisu juróom-ñetteel bi ci bëccëg bi la ñëpp di tëb uti Minan. Bu ñu demee léegi kenn talatul fanaan Minan, ndax boo fanaanee doo dem ndax embouteillage. Ci guddi gi la ñuy préparé ne leen jóg leen, fu ñu jëm? Arafat. Bu ne ba Arafat mooy tolloog juróom-ñeenteel fan taxawaay Arafat. Boo demee ay tànt la, boo ñëwee nga toog di jàng alxuraan, di werd, di zikkar, di jaamu Yàlla, ci loolu rek ngay nekk ba timis di waaj jot. Kenn du fa jullee timis, ngeen départ uti Musdalifa. Ci yoon lekk fekk romb nga ko bi nga ñëw. Bu ngeen demee fa ngeen di jullee timis ak geewe, fa ngeen nekk di jaamuwaat Yàlla, di sikkar, istighfar, ba mu guddi gi xaaj, ngeen départ uti Minan. Bu ngeen ñëwee Minan muy 10e jour, tombeeg bisu tabaski bi, en même temps tombeeg bi ñuy sànni jamra, jamratul aqaba ci jour tabaski bi. Foofu lan moo fa am? Sànni juróom-ñaari xeer ci benn mbalka bi muy aqaba. Soo paree nga dellu sa dal. Boo dellu sa dal nag, am nga droit wotu, sumi say yé, sumi say armal, daal di sol sa yére. Loolu mooy yeweeku bu ndaw. Ci même jour bi ngeen dem Makka pour def tawaaful ifaada, mooy wër bu wëru farata bi, lu jafe la. Su ngeen paree da ngeen di ñëw encore Minan, fanaan fa muy 11e jour, di premier jour Minan. Premier jour Minan bi lan la? Ba demee nga sànni ñetti jamra yi, Ula, wusta, bu nekk juróom-ñaar, muy 21 xeer. Da nga ut lu mat 30 garder ko pour en cas bu benn réeré. Nga dem toogaat. Ñaareelu fan bi mu tombé 12 fan bi, nga dem defaat li nga defoon. Bu la neexee nga yem foofu. Sénégal yi foofu la ñuy yem sax, doo fa xaar ñetteelu fan. Ngeen delluwaat Màkka nag. Léegi daanaka sa aj jeex na. Yaa ngi sol sa grand boubou, yaa ngi sol sa wax, yaa ngi sol sa yëf. Bu ñu toogee après nag, ci ngeen di àndal rek dem fi ñuy wax masjidu Aïcha, muy Tan'im. Sa dal ngay armalaat beneen armal pour umra, pour umra. Ngan dem masjidu Aïcha, julli ji fa ñaar rakka, demaat Kaaba ga, wëraat Kaaba gi, def Safa ak Marwa, watu, mu jeex. Léegi am nga aj, am nga umra, sa aj jeex na. La ca des mooy noppalu ak di jaamu Yàlla. Ba tey bu la ko waxee caaxaan, soo paree nga dem Jidda, jënd say marchandise, jënd say yóbbal, dellusiwaat, ñibbi si jàmm. Yàlla may la aj gu ñu nangu, Yàlla leen ko Yàlla defal. Allahumma laka alhamdu wa ilayka almushtaka, bika almustaghaath wa anta almusta'an, wala hawla wala quwwata illa billah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Wassalatu wassalamu ala almabuusi rahmatan lil alamin, sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa ashaabihi at-tayyibin at-tahirin. Allahu azza wa jalla yaqul wa qawlul haqq: Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kama qala: huwa allazi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha. La ilaha illa huwa al-azizul hakim. Kama qala aydan: innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mbokk jullit yi, suñu ñaareelu xutba nag, ñu ngi koy teg ci événement yi ñuy dund, muy événement politique yi am ci réew mi te ñu wax ci àjjuma bi passé. Ñu jëm foo xam ni ku am kàddu waxal, ku mën a wax waxal, surtout suñu kilifa yi, ndax ñu ngi ci impasse. Bañ koy wax àjjuma passé doon doo fitna, yaakaar naa ni Yàlla jox nañu dëgg, ndax àjjuma bi passé ku ne gis na li am ci réew mi ci ay jafe-jafe. Foofu nag dañuy tënk di wax ni président Macky Sall bi yor parti au pouvoir, président Ousmane Sonko bi nekk ci opposition ak ay moromam, ñoom ñaar ñëpp nañ xam ni sa borom li mu dogal ci nit, nit mënu koo yàq ba du am. Ak loo mën a def ci ay pexe, te Yàlla dogal ni kii dina falu wala kii dina folleeku, ka war a falu dana falu, ka war a folleeku dana folleeku. Mooy aay bi ma jàng léegi. Temps bi dafa xat, moo tax mënumaa dugg ci détail aay bi. Ndax Yàlla dafay wax ni dogal Yàlla dafa am boo xam ni mënoo ci dara, moo tax da nga koy nangu. Da nga juddu xees, njool, gàtt, rafet, ñaaw, loolu dogal suñu borom la, da nga ciy jébbalu, nangu ko. Am dogal boo xam ne yaay góorgóorlu def effort. Ci biir effort yi ngay def, amaana Yàlla jox la, amaana mu bañ la jox, mais il faut nga def dara. Mu am nag bu ne ci digg bi, mu ñu tuddee talaaxatul qudra al ilahiya, la force divine absolue, muy kàttanu Yàlla boo xam ne, parce que boo bëggee xaalis da ngay liggéey, boo bëggee xam-xam da ngay jàng, boo bëggee wér da ngay faju, boo bëggee falu da ngay am ay démarches yooyu def. Yooyu mooy effort yi ngay def, bàyyi ak Yàlla résultat bi. Mais jàngoo bëgg am xam-xam, fajuloo bëgg a wér, liggéeyoo bëgg a am, liggéeyuloo bëgg a falu, mënul nekk. Waaye def effort yi taxul am. Waaw, mën ngaa def bari, Yàlla ne la du ma la jox dara. Mais li ngay gëmee Yàlla mooy dafa am benn force divine absolue, muy talaaxatul qudra ilahiyya boo xam ne moom la jullit di ngànnaayoo. Parce que bu Yàlla bàyyee rek ne ku def lii amaana nga am lii, ku def lii amaana nga am lii, su boobaa nit ñi dañuy mujj di jaamu sabab. Moo waral ngay kër kër yi di sonn. Yàlla ne la attention, bul rey sa bopp. Am na xeetu may boo xam ne man Yàlla maa koy maye sans effort. Dañuy bañ nga découragé. Soo jàngee ba sonn amuloo, nga ne ah, man daal jeex, du ma am xam-xam. Yàlla ne la continuer, daf may may.
Boo fajoo ba sonn nga ne man jarul may faju, mu ne continuer. Boo utee ba bëgg découragé, mu ne la continuer, ndax am naa benn kantan boo xam ne dafa tiim dogal yi, ca laay tibb di joxe. Mooy innama amruhu iza arada shay'an an yaqula kun fayakun. Yàlla nee na su ma namee dara pour mu am, dafay mel dama naan rek lii nekkal. Su Yàlla ne nekkal, dafa am ay causes yu créé wu, doo xam fu muy jóge pour indi loola. Loolu nag il faut politiciens yi ak ñu sama classe gi ñëpp xam ko. Kër kër yi taxul a am, def loo war def taxul a am, jaar fu ci normal taxul a ñàkk. Kon bu Yàlla dogalee ne Ousmane Sonko bi mooy faju, mooy falu fii ëllëg, wala ma Demba wala ma Samba, lu Macky Sall mën a def ci pexe, na def parité, na def parrainage, na def ay gàllankoor, lu mu ci mën a doon, Yàlla ne lii du tee ci dina falu. Il faut mu leer ci bopp Ousmane Sonko ak ñi mu àndal, nañu xam ne lu ñu mën a def ci pexe, ci xalaat, te Yàlla ne duñ dem, duñ dem, amaana keneen dem wala Yàlla soppi. Kon lii il faut mu leer. Gis nga bu leeree rek, utin wi day simple, day simple, day baax lool. Kon il faut ñu gëm ni force divine boobu moom la sama borom di bàyyi xel. Kon ñu bàyyi ko xel. Kon li ñuy ñaan ki nekk ci kaw, muy président Macky Sall, na góorgóorlu ba muy génn di wàcc, mu wàcc wàcc bu tedd, wàcc bu am teraanga, wàcc bu dal, ba bu ëllëgee mu mën a daaw. Yàlla ne na ko na nga def loolu. Ginnaaw wàcc gi moom day am ci nii wala ca naa, rafetal ko. Kii yéeg pour dugg nu ko teyal, jaaral fi nga war a jaar ci li la yoon may, defal li nga war a may, ànd ceeg dal, ba boo fay àgg, nga àgg fa ak àgg bu rafet. Gis nga mbokk yi, bu loolu amul, bis boo yéegee wala nga wàcc, di nga rëccu, di nga rëccu de. Tey lu fi Ousmane Sonko wax ci baat yu diis, yu tàng jër, yu menace, ki ko jiitu waxoon na lu ko ëpp. Affaire yaa ngi fi. Kon booy ut dara, ut ko ci dal, te nga fexe ba li ngay wax, bis bu la Yàlla joxe réew mi, bul def luy tax la nga waxoon ñu lay waar, bu ko def. Loolu nag leçon la boo xamante ni opposition bi ñoo ci war a jàng. Waaw, li mu daan wax moom président bi yëpp, gaa ngi koy tegal fi ñu toll. Waaw, la mu doon kaas ak nañ def nangam ak nañ delloo si nangam ak, gaa yi ngi tegaat lépp fi ñu toll, lépp. Kon ñoom ñii aussi nañ bàyyi xel ëllëg bis bu ñu faloo, ñu bañ a yóbbu ci réew mi loo xam ne day tax ñu leen di vaar. Mbokk yi, loolu mooy li nga xam ne mooy am. Kon ñoom ñaar ñëpp, kii na yéeg ci teraanga, kii na wàcc ci teraanga, loolu la ñuy wax. Mu am nag ay jàngat yoo xam ne dañ koy def ci événement yi passé. Am na fi ñetti dajaloo, ñetti rassemblement. Bu njëkk bi dañ ko autorisé, mbooloo moo xam ni ku yàgg a topp politique Sénégal xam nga ne mbooloo bi daje àjjuma bi ñu njëkkee def rassemblement ci l'Obélisque masul am Sénégal, masul am mbooloo mu bëri noonu. Parce que nit ki aussi booy wax da ngay wax dëgg, masul am. Mbokk yi, la mbooloo may bëri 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 ba événement yi tase, nit ñi dañoo ñibbi seen kër yi, kenn wokku fa nit, bal tàkku fa, jamuñ paaka, kenn reyul, kenn deful dara, ñëpp dem ñibbi, dem seen yoon. Kon foofu war nañoo xool kon ñii rey ñan lañ, ñii rey ak di gaañ ñan lañ, kenn deful dara. Ñaareel bi mooy, man ñaareel bi sax d'accord ma ci woon, parce que dafa jàpp. Waaw, ñaareel bi opposition woote waat, mënoon nañu xaaral ba ci kanam sax, waaye nag ñoom ñoo xam seen stratégie. Man de bu doon naa doon xaar ba ci kanam, ndax mbooloo mu toll boo réussir woo ko, bul yàq loolu. Waaye ñu woote waat ci jële bu gàtt, gaa ñi leen du fi amee, du fi amee, kenn leen may autorisation, ñu forcé. Lan moo xew? Lan moo xew? Génn nañ ci policier, gendarme, loo xam ni buñ ko encadré woon problème du am. Jàpp ñi, arrêté leen seen kër yi, jàpp ñi, jàpp ñi, jàpp ñi, jàpp ñi.
Affaire ba amul ci nam amee mel lu xew, ñetti nit faatu. Mbokk yi, benn bakkan rek ëpp na, waxuma la ñett. Ñu yàqee station, feebarloo ay nit, ñancere yi defuñ dara, jàpp ci ay nit yóbbu, ñaata nit gaañu ci. Waaw, kon foofu, kon ñi rey ñan lañ? Bu fekkee dafa le grenade tàkkul, amul lacrymogène, kenn deewul, kenn deful dara, lii am kon kan moo rey, kan moo gaañ? Mbir nañ ko wax ni mu amee. Kon loolu di jafe-jafe boo xam ne war nañ ko jàngat. Li ma doon wax léegi jar na bàyyi xel. Booy dem ci mbir da ngay gëm Yàlla. Gis nga xeeti gàllankoor yi déjà, lii gën naa may nit ñi lan ay rancune, ay mer, ay noonu, surtout si réew ngi toll ci guuta ci wàllu lekk, wàllu naan, wàllu faju, wàllu dund. Bu ci boolee yeneen yeneen ci tegal règle de jeu yi, teg ko loo am jël nga gën ak teranga. Débat li ñu def ni déjà, rey bi ñu rey ay nit ñii ñu jàpp, du xel, du xel de ci jamono bi ñu toll nii, du xel. Loolu la muy jur ci nooneel mooy gën a garaaw la ca des. Kon kooku nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Ñetteel bi mooy casserole yi ñu def. Kan moo ko encadré? Casserole yi ñoon fëgg, kan moo ko encadré? Ndax place l'Obélisque kese la? Moo gën a garaaw place l'Obélisque, parce que Sénégal gépp la, dëkk yépp dañoo gën. Kan moo ci gaañu? Lu dul université. Université nga xam ne ay étudiants lañ fekk seen biir néeg, jam leen pàkk. Mais bu dul loolu, fenn fu ngeen dégg ñu ne nit gaañu na fa, amul. Pourtant occasion boo xam ni bu dee dafa am ay rebelle, foofu la jekkoon pour ñu dugg fa, parce que kenn contrôle, amul policier, amul gendarmerie, amul kenn. Dañoo bàyyi nit ñi ñu def li ñu def ba xaaj ba guddi, ñu dem tëdd, dem toog jàpp seen jàmm. Kon kii rey kan la? Ñan ñooy rey? Mbokk yi, lii il faut mu nekk loo xamante ni luñ bàyyi xel. Kon li may jeexale, ginnaaw bi ñuy defee jàngat ci lii, dañuy ñaan Ousmane Sonko ak ñi ànd ak moom, rassemblement bi ñu nar a def muy daje bi ci le 29, dañuy ñaan mu bàyyi ko beneen. Dañ koy ñaan ndax lan? Dafay jege Tabaski bi, ni ñu war a indi seen i xar, indi seen i yëf. Xam nag ban système lañu ko defee. Waaw, mais bu dee luy dajaloo daal, ay gars yi di sànnante, mën na ñàkk. Bu dee beneen stratégie nag, amu ci problème. Mais nañ bàyyi xel Tabaski bi jublu si, marchandise yi, borom xar yi jóge ci àll bi ak nangam ak nangam ak nangam. Boole aussi dafa bokk ci ashurul xurum, bokk ci weer yi nga xam dañ ko suturaal. Kon ñu ngi koy ñaan, bu dee lu nar a indi ay fitna la, na def beneen stratégie boo xamante ni kenn du ko sentir. Su ko defee du yàqal nit ñi, jafe-jafe du am. Kooku ñu ngi koy ñaan ngir bàyyi loolu xel. Di ñaan président bi, fi ñu toll nii dafa tagg tëmbi. Fi ñu toll nii dafa tagg tëmbi. Ñi ko mën a dimbali mooy sëriñ si, sëriñ si ak waa société civile ak kilifa yu baax yi nga xamante ni am nañu xam-xam bu wér te mi ngi bëri Sénégal loolu. Ñooñu nañ gaaw former benn commission, dem toog ak moom, ne ko yaa yore armée, yaa yore police, yaa yore gendarmerie, yaa yore juge yi, yaa yore ñëpp. Mais gis nañ ni processus électoral bi dafa am problème, du baax. Même bu ngeen si demee, du nekk élection yi normal. Waaw, ay titulaire fii, ay bi ci topp mu tudd suppléant fële, kenn mësu gis loolu ci àdduna, kenn mësu gis. Waaw, équipe boo xam ne ñaan ñi ñooy titulaire yi, ñooy remplaçant yi, remplaçant yi ñooy dem, mais titulaire amul fenn. Nañ teg règle de jeu yi. Fii dañ naan imam baa ngi nii, naayib yaa ngi nii, waaye na imam bi kese nekk fi wala amul droit na fi naayib bi kese nekk ko, kenn mësu gis. Règle de jeu yi mooy nañ teg mbir mu leer. Tey maa ngi taxaw fii di xutba jàkkaarloog yéen. Su ne ba heure julli jot, ñu ne bismillah, ñu taxaw, ma kabar jàkkaarloog yéen. Est-ce que di ngeen ko nangu? Du ngeen ko nangu, parce que règle yi waxul loolu. Damay tourner la ngeen topp sama ginnaaw. Kon na mbir mi leer, na kilifa yi dem wax ko ne ko daal, comme que mbir mi yomb na, dañ lay ñaan nga def leen. Bu report moo ne am baax na, bu ko amul sax amul problème, mais toog leen ngeen def consensus, waxtaan, parce que ay loi maslaha moo ko tax a jóg.
Comme que yow am nga problème sa liste, ñi am nañ problème, am nañu recalé, nañ ñëpp dajaloo waat, ñu def démocratie, def lu élégant. Mooy ñi dàqoon nañ ñëw, yéen ñëpp ngeen ànd dem ci élection yi, seet nu jël ay mécanismes yoo xam ne bu ñu ko defee jàmm ñooy mu jeex takk. Loolu bu ñu ko waxee mu da koy nangu, parce que bu ko defee ñu boole ko population bi. Mais loolu ay kilifa ñoo koy def. Gis nga bu ñu defee loolu, lu way am jël dana ci siggi moom te du ko tey yàqal dara ëllëg. Mais bu ñu ko bàyyee nii mu ñéeg, ñii aussi ñéeg, population bi ñoo ciy dee. Kon ñi ngi ñaan kilifa yi lii ñu wax ñu jël ko en main, dox ko, parce que ñaar ñuy xuloo di xeex, ay nit ñoo war ñëw teqal leen. Waaw, li may bañ mooy toujours ñaan di tudd président bi, di tudd Ousmane Sonko, di tudd opposition bi. Loolu wax dëgg Yàlla tooñ tooñ la. Opposition bi yoruñu armée, yoruñu gendarmerie, yoruñu dara lañ yor. Ñii ñoo yor lépp. Ki yor doole nag moom ngay wax ko kaay defal nii ak nii ak nii ak nii. Wallaay bu ko defee jàmm ñooy. Allahumma laka alhamdu, ilayka almushtaka wa bika almustaghath wa anta almusta'an, wala hawla wala quwwata illa billah. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Ya ibadallah, qumu ila salat yarhamukumullah.